Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi nu sante sunu Borom tabaraka wa taala, julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi ñaan Yàlla mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, defal ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit. Tey insha Allah, mbokki jullit yi, sunu yóbbalu bis bi dañu koy tënkaat ci beneen xadis boo xam ni partagé woon nañ ko, mooy xadis boobu di wax ci añaan. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam di wax ni: maa ngi leen di wattandikuloo añaan, ndax kat moom añaan dafay lekk ay tuyaaba comme ni sawara di lekkee mat. Xadis boobu ci lañu bëggoon a def sunu yóbbalu bés bi, ndax iñaan ci boppam dafa nekk gaaf gu mag lool, di musiba gu metti lool lool lool. Añaan ci boppam dema dem ba commencé di tàggale sax lenn ci ay jullit, di def ci seen diggante ay mbañeel ak noonoo gu metti. Te yonent bi alayhi salaatu wassalaam tere na lool lépp loo xam ni day tax jullit ñi duñu bëggante, tere na lépp loo xam ni dafay indi ak réeroo ci biir jullit ñi, tere lépp loo xam ni dafay indi ak noonoo ci biir jullit ñi. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam bëgg lool jullit ñi bëggante, jullit ñi soppante, doon benn. Moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ci benn xadis boo xam ni Buxaari ak Muslim yépp solo nañ ko, muy wax ni: laa tabaaxadu wala taxaasadu wala tadaabaru wala taqaata'u wa kunu cibaadallahi ixwaana, wala yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa thalaatin. Nee na bu leen bañante, bu leen bañante. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax: bu leen bañante, waaye it bu leen añaanante, waaye it bu leen dummóoyu wante, bu kenn wan moroomam gannaaw, waaye it bu leen daggante, te na ngeen nekk ay julliti Yàlla, ay jaamu Yàlla, doon ay mbokk, ànd doon benn. Mu ni nag te sax daganul ci benn jullit muy gàddaay mbokkam lu ëpp 3 fan. Daganul ci kenn ci ñun muy mere mbokkam lu ëpp 3 fan. Kon bu ñu bañante, bu ñu añaanante, loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, ngir rek bañ jullit ñi di réeroo, bañ ak noonoo ci biir jullit ñi. Añaan nag ni ñu koy tënkee, arab yi dañuy wax ni alxasadu huwa tamanni zawali nicmati an saaxibiha, sawaan kaanat nicmatu dunyan aw nicmatu diin. Maanaam añaan mooy nit ki dafay bëgg xéewal gi mbokkam am, xéewal googa dem, moo xam muy xéewalu àdduna wala xéewalu diine, xéewal gum ci mën a doon rek. Boo gisee sa mbokk am xéewalu wërsëg ci wàllu alal, nga bëgg mu dem, mu jóge ci moom, loolu añaan la. Soo gisee sa mbokkum jullit doon ku baax, di julli, di jaamu Yàlla, nga bëgg loola jug ci moom, loolu añaan la. Nga gis sa mbokkum jullit yor yére yu rafet di ko sol, nga bëgg loola jóg ci moom, loolu añaan la. Moo xam mu yor oto bu rafet, nga bëgg mu jóg ci moom, añaan la. Mbaa muy dem nga yéene ko accident mbaa lu bon, loolu yépp ci xeetu añaan ci la bokk. Ku koy dund rek na jàpp ni man mii ko añaan la. Te moom añaan mooy jikko ji nga xam ne jikko ju nu jéppi la lool, jikko ju nu sib la lool, ànd ak nag dafay lor ki nga xam ni moom moo añaan moom ci jëmmi boppam. Da koy lor ci aw yaramam, di lor diineem, maanaam day yàq àddunaam ba noppi yàq diineem. Ndax ni mu yàqee sa àdduna mooy yow doo jóg ci coono, ci coono rek ngay dëkk ak di xalaat nooy def ba xéewal gi sama mbokk am mu jóg ci moom, nooy def ba kii am gàllankoor. Loolu mooy sa yitte yow. Ba noppi Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala jéppi na lool jëf ji ngay def. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it jéppi na ko lool te bañ ko. Ndax ki nga xam ne dafa eñaane mbokkum jullitam, lan mooy yitteem? Bés bu jot bu xëyee dafay bëgg xéewal gi mbokkam am mu dem ci moom, moo xam day jëf wala mu wax. Te li gën a bari, ki añaan dafay dem ci yeneeni nit di fa toogee kam añaane, moo xam da koy sosal wala mu waxal ko wax yu ñaaw wala mu jëf ci moom ay jëf yu ñaaw.
Maanaam bépp pexe bu am rek ba nit ñi jéppi ko da koy def, moo xam muy sos ci wax wala muy sos ci jëf. Moom loolu mooy ay yitteem. Te Yàlla borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran ni walladina yu'duuna almuminina walmuminaati bi gayri maktasabu faqad ixtamalu buhtaanan wa ithman mubina. Nee na ñi nga xam ni dañuy lor jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi ci loo xam ni defuñu ko. Maanaam yow daal yaa ngi wër rek di waxal say mbokki jullit loo xam ni defuñ ci dara, di leen tuumaal ak di leen sosal ak di leen waxal wax yu ñaaw, te la leen di tuumaal ak sosal defuñ ci dara. Yàlla mu ni kookee di ko def day gàddu na la gën a ñaaw ci nar yi, ci xeetu nar yi la ca gën a ñaaw gàddu na ko, waaye gàddu bàkkaar ya gën a mag te gën a bir. Loolu lu doy waar la mbokkum jullit. Képp ku koy def na bàyyi xel ni borom bi tabaraka wa taala nee na kooko gàddu na nar ya gën a rëy, waaye gàddu na bàkkaar ya gën a mag ya gën a biir. Kon yal na nu ci Yàlla musal. Añaan lu ñu sib la, lu ñu jéppi la, te it borom du jóg ci ay yitte ba noppi ay jëfam yu rafet añaan da koy lekk comme ni matt, comme ni sawara di lekke matt, comme ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee. Kon yow mi añaan na nga jàpp ni lépp loo jëf ci lu baax añaan gii nekk ak yow daf koy lekk ba mu jeex ci yow. Comme ni nga xamee ni buñ jëloon matt tabal ko ci sawara, ni ko sawara wi di lekkee ba mu def doom, noonu la añaan di def ay tuyaaba ci doomu aadama bi. Loolu na ko ñëpp bàyyi xel, loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Moo tax saxaaba bi Abdullah ibn Mas'ud, Yàlla na ko Yàlla gërëm, doon na wax ni bu leen jalgati xéewalu Yàlla yi, bu leen sànni xéewalu Yàlla yi, bu leen ko neenal. Ñu ne ko nan la ñuy jalgatee xéewaluk Yàlla? Mu ni mooy ñi nga xam ne dañuy añaane nit ñi ci li leen Yàlla jox. Nit ki Yàlla jox na ko xéewal sàngam, yow nga añaan ci xéewal googa nga bëgg mu deñ, kooka daa mel ne ku jàmmaarloog borom bi tabaraka wa taala di jalgati ay xéewalam di ko sànni fële ca àll ba. Saxaaba bii nag nee na buñ ko def mukk. Añaan nag dafa nekk lu doy waar loo xam ne ñépp war nañ ko bàyyi xel te xam ko. Nañu xam ni añaan mooy bàkkaar bi ñu njëkk a moye Yàlla ci kaw asamaan, waaye mooy bàkkaar bi ñu njëkk a moye Yàlla ci kaw suuf. Loolu na ko ñépp bàyyi xel. Ca kaw asamaan bàkkaar bi ñu fa njëkk a moye Yàlla mooy bàkkaarub añaan. Ka ko def mooy Iblis. Iblis ba Yàlla bindee Aadama alayhi salaatu wassalaam daa di digale nañ ko sujjootal. Xéewal gu réy gi Aadama am ak teraanga gi Yàlla defal ko, loolu Iblis añaan ci ba lànk bañ a sujjoot. Moo tax Yàlla dàq ko ci yërmandeem, dàq ko ci ak nguuram. Tey loolu moo indil Iblis lii muy dund lépp. Ba fuñ tuddee Iblis ñu ni Yàlla nañu ci Yàlla musal. Képp ku xëy li ngay njëkk muslu mooy ci Iblis. Lan moo ko ko indil? Benn añaan bu mu añaan rekk ñu ni ko sujjootal mu lànk. Looloo ko indil jéye ji yépp muy dund. Te nañ bàyyi xel ne ñun ñii di ay doomu aadama, loolu mën nañoo dal suñu bàyyiwul añaan. Ndax mën ngaa dem a dem ba Yàlla jéppi la, ba ñépp di la móolu di la muslu. Loolu mën naa nekk. Bàkkaar bi nu njëkk mooy Yàlla ci kaw suuf mooy bàkkaarub añaan. Mooy ba nga xamee ni Qaabil añaane na rakkam jooju ñuy wax Haabil, ca kam bëggoon takk ku rafetoon lool, mu añaane ko ca loola ba rey ko ca. Kon bàkkaar bi nu njëkk mooy Yàlla ci kaw suuf mooy añaan, waaye bu njëkk mooy Yàlla ci kaw asamaan mooy añaan. Kon añaan nañ xam ni lu doy waar la, lu bon la lool. Moo tax benn aaya ci suratu Fussilat, am na lenn ci tafsirkat yi alquran yi dañuy wax ni aaya boobu ñaar ñi ñoo taxoon, mooy Iblis ak Qaabil mi. Yàlla di wax ni wa qaala alladina kafaru rabbana arina alladayni adallaana min aljinni wal ins najcalhuma taxta aqdaamina li yakuna min al asfalin. Yowma alqiyaam, yéefar yi nga xam ne nar nañoo tabbi sawara ñépp dañuy wax ne ko Yàlla won ñu ñaar ñi nga xam ne ñoo ñu sànk ci nit ak ci jinne, ñaar ñi tax ñu sànku tey, wan ñu leen, ñu tëral leen fii di aw ci seen kaw, di joggi ci seen kaw, ndax li ñu nekk lépp ñoo ñu ko indil. Ñu toroxal leen, wan leen ni yéen yéen ñu teg gàcce gi. Yàlla wan ñu ñaar ñooñu. Ñaar ñooñu nag lenn ci ay tafsirkat wax nañ ni Iblis ma añaanoon ca kaw asamaan ak Qaabil ma añaanoon ca kaw suuf.
ñoom la ko Yàlla wàcceel. Loolu la leen di yéefar yi di wax ëllëg yowmal qiyaam, nga xam ne ñëpp dañ leen di mere, jéppi leen, ndax li ñu nekkee tey ñoo leen ko indil. Yàlla na nu ci Yàlla musal, Yàlla na nu ci Yàlla musal. Moo tax bokk na ci li nga xam ni boroom xam-xam yaa ngi koy wax, mooy yow mi nga xam ni yow lañ añaanee, na nga muñ ci kalay añaanee, na nga muñ ci kalay añaanee, ndax muñ gi ngay muñ moom ci boppam daf koy indil loraange moom. Ndax ki lay añaanee su yëgee ni faale woo ko rek, moom day gën a am lu ko metti, day gën a am lu ko naqari. Te moom ci boppam añaan googu day lekk ay tuyaabaam ba mujj mu jeexal takk. Loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax. Kon nañu xam ne yow sama mbokkum jullit, añaan ci boppam dafa am ay fruits, maanaam ay fruits la am, ay meññant yoo xam ni añaan daf koy indi ci doomu aadama bi. Bokk na ci fruits yooya, fruit ba ca gën a mag te gën caa rëy mooy dalay indil xol bu bon. Ki nga xam ne dafa añaan, Yàlla day def xol bi day mujj doon xol bu bon, te xol bu bon mooy dem ba jur yeneen fruits yoo xam ni dafay indil doomu aadama bi ay jéeya, Yàlla mere ko ca ba nit ñi ñëpp mere ko ca. Loolu moo taxoon yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaatu wassalaam ba mu géntee géntam googa, 11 biddiw ak jant ba ak weer wa di ko sujootal, mu xëy nettali ko baayam. Baayam bëggoon ko lool, doon wane ak cofeel ak mbëggeel ci moom, waaye ay magam añaane ko ci loolu, añaane ko ba mu jural leen seen xol bon ci moom. Ñu jural ko lan? Ñu jël Yuusufa ci boppam yóbbu ko ca àll ba, sànne ko ca teen ba ngir mu dee, ngir mu dee. Lu leen ko indil mooy añaan. Waaye nag képp kuy añaan na bàyyi xel ci loolu. Ñoom lañ bëggoon mooy Yuusufa dee ca teen ba, waaye nag deewut. Kon kii añaan na bàyyi xel ni bëgg-bëggam ak bëgg-bëggu Yàlla bokkunu. Kon mi ngi jàmmaarloog borom bi tabaraka wa taala, na xam ni kon lam bëgg du am mukk, ndax ka muy xeexal mooy borom bi tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla tagg lool ñi nga xam ne ñoo nekkoon ansaar yi nekkoon ca Madina, nga xam ne ñu baax lañ woon lool ba leen fa muhaajiruna yi fekkee. Yàlla di wax ci alquran ni: walladina tabawwa'u ddaara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma uutuu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa shuxxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Yàlla mu ni ña nga xam ne day ñoo dëkkee woon kër ya ca Madina, muy ansaar yi, gëmoon Yàlla lool lu jiitu woon muhaajiroona yi di ñëw ci ñoom. Waaye nag ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee Madina ànd ak muhaajiroona yi jóge woon Màkka, waa ansaar yi wan leen mbëggeel gu bari lool, bëgg leen lool. Yàlla nag mu ni doo gis mukk ci seen xol ñu am benn añaan di ko jëme ci muhaajiruna yi. Ñi àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw Madina, doo gis mukk ansaar yi wane benn xol boo xam ni añaanang ca wala ak mbañeel di jëm ci ñoom mukk. Te it lépp lu ñuy bëgg a def dañuy jiital muhaajiroona yi jógee Makka, ni leen jiitu leen ñu topp seen ginnaaw, te duñ ci am benn xel mu xol bu ñaaw wala xol bu bon wala benn añaan, seen xel da ci dal. Moo tax Yàlla mu ni donte ñoom loola ñu leen di jiital sax bëgg nañ ko, waaye dañ koy def ngir mbëggeel gu nu am ci ñoom, amuñu benn añaan ci ñoom. Moo tax Yàlla mu ni képp koo xam ni añaan ak mbañeel ak xol bu bon jóg na ci yow, dañ na ci yow, amut ci yow, nee na ñooñu day ëllëg yowmal qiyaam ñooy ña texe, ñooy ña nar a am këruk aljanna ju kawe lool. Yàlla noonu ci Yàlla boole. Loolu nañu ko bàyyi xel bu baax a baax, mbokkum jullit. Waaye nag ki nga xam ne dafa añaan dana am juróomi mbugal yoo xam ni dana ñëw ci moom lu jiitu muy dem ca kam añaane. Loolu na ko ñépp bàyyi xel. Kon ki añaan na xam ni bi ca njëkk mooy mi ngi ci yitte joo xam ne du jeex mukk, ndax yitteem mooy li Yàlla def mu jële ko fi. Kooku moom yitteem du dañ mukk, te loolu doy na mbugal. Koo xam ne yitte ji nga am du faju mukk, du jeex, loolu doy na sëkk mbugal. Kon ki añaan yitteem mooy li fi Yàlla def ma jële ko fi, xéewal gi diw am ma jële ko fi. Fàtte na ni borom bi tabaraka wa taala moo ko ko defal. Kooku yitteem du gaaw a faju mukk te du gaaw a jeex. Loolu nag doy na mbugal, Yàlla na nu ci Yàlla musal. Ñaareel ba mooy ki iñaan day am musiba goo xam ne kenn du ko ca fay dara. Xam ngeen ni musiba bu dalee doomu aadama Yàlla da koy fay, ndax Yàlla nee na képp koo xam ne musiba dal na la, Nga wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, da nga ca am fay, te it ëllëg yow da nga bokk ca ñay texe. Te it boo amee musiba nga wax loolu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla dana la ko soppi lu ko gën a baax. Yonent bi wax ci xadis ni donte benn dëkk benn bant daf laa jam ci sa tànk sax nga muñ ko, musiba googee borom bi tabaraka wa taala dala ci sippil say bàkkaar. Waaye nag ki añaan musibaam kenn du ko ci fay dara, te ci musiba la dëkk. Ndax bés bu jot mi ngi fexe noo xam ni xéewal dina dañ ci mbokkum jullitam, bés bu jot mi ngi xalaat, bés bu jot mu ngi wër di sos, du am jot, du am benn temps lu dul wër di yàq deru mbokkam mee moo añaane, wala yitte jëm yitteem yépp mooy yàq li Yàlla def te loolu mënut ko. Kon moom musibaam day gën a yokku te kenn du ko ca fay benn fay lu dul bàkkaar dong la cay jëlee. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Ñetteel ba mooy kooku day doon koo xam ne ku ñu jéppi la te kenn du ko sant mukk, kenn du ko bëgg. Ndax da ngay gis ñu naan ah diw moom hii koo koy kooku baaxut, man bu may dem béréb sàngam bëgguma fa fekk diw, diw moom ku bon la, ku soxor la, waaye diw nag Yàlla na ko Yàlla fay, waaye diw moom ku bon la. Da nga koy faral di dégg lu baree baree bari. Lu ko waral mooy añaan gi mu añaan, wala soxor gi mu soxor, wala xolam bu bon bi mu jëmee ci nit ñi di leen ko wan bés bu jot. Moo tax ki añaan nit ñi ci seen bopp ñoo koy njëkk a jéppi, Yàlla doo ko jéppil boppam. Kon añaan fanqul muur la wolof di wax, waaye ki añaan noppaluwut mukk. Teyit ki añaan mënuta lor mukk ka mu añaane, waaye moom mi nga xam ne moo añaan mooy lor boppam. Ñeenteel ba mooy borom bi tabaraka wa taala daf koy jéppi comme ni ko nit ñi jéppee moom ki añaan. Bokk na ci jéppi yi mooy lépp lu mu jëf ci lu baax, añaan googe da koy lekk ba mu jeex takk, bu yowmal qiyaama du ca am benn fay. Juróomeel ba mooy bés ba nga xam ne Yàlla nee na yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Yàlla mu ne yowmal qiyaam doom alal du fa jariñ dara lu dul ku ñëw ànd ak xol bu set, xol bu laab, xol bu baax, kooku rek a fay jariñu. Kii añaan nag yowmal qiyaam du jariñu dara, ndax xolam baaxut, xolam setut, xolam laabut. Kon yowmal qiyaam du jariñu dara. Kon nañu ko bàyyi xel bu baax. Waaye nag ñun ñi nga xam ni ay jullit lañ, lan mooy sunu taxawaay ci ki nga xam ne dafa añaan jëme ci ñun? Kooku la ca njëkk mooy nañu nëbb sunu mer, nañu ko wan, bañ koo wan ni ko kat añaan gi nga ñu añaanee mer nañ ci wala yu mel noonu. Te it nañ di baale fu ñu toll, nañ di baale fu ñu toll. Yàlla nee na wal kaazimina al ghayza wal aafina an innaas wallahu yuhibbul muhsinin. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañuy wan na mer te mën nañ koo faj de, waaye nag wan nañ seen ak mer, te it di baale te mën a fayu. Yàlla nee na day ñooñu bëgg naa leen lool, ndax def nañ lu rafet, def nañ lu baax, man bëgg naa leen man Yàlla. Waaye nag yow mi ñu añaane nga di jullit, du dagan mukk ngay fayeeku naan ko comme añaane na ma naa ko añaane, comme mi ngi wër di yàq sama der naa wër di yàq deram, comme daf maa soxore naa ko soxore, comme daf maa bañ naa ko bañ. Déedéet, bu ko def mukk. Dëgg la nag Yàlla nee na jëf ju ñaaw moom jëf ju ñaaw koy fay, wa jazaau sayyi'atin sayyi'atu mithluha, jëf ju ñaaw jëf ju ñaaw koy fay. Waaye nag Yàlla nee na fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu zalimin. Yàlla nag mu ni ah waaye day ku baale, ku baale ba noppi rafetal. Rafetal gi nag mooy moom su la bañee yow bëgg ko, su la añaane bul ko añaane, su yàqee sab der bul yàq ab deram. Loolu mooy rafetal te baale. Yàlla mu ni day ku ko def na nga xam ni yow man maa la jël réponse, man maa la jël en charge, maa lay fayal sama bopp. Sag fay moom bàyyi ko ci sama loxo, maa lay géral sama bopp. Ka añaan nag bàyyi ko moom moo xam, waaye yow mi baale te rafetal man maay jël en charge fayal la sama bopp. Kon bul am looy ragal lenn, te it Yàlla bëggut kuy tooñ, kon nañ ko bàyyi xel. Waaye it yow mi ñu añaane day jaadu lool ngay ñaanal sa bopp di ñaanal ki la añaane. Allahu akbar. Jullit yow miñ añaane ñaanalal sa bopp, ñaanal ki la añaane. Loo koy ñaanal? Da ngay ñaan Yàlla mu laabal sa xol, laabal xolu ki la añaane, ngir seen xol yépp ànd doon xol yu baax, doon xol yu rafet, doon xol yu sell, ndax yowmal qiyaam ngeen mën a ànd dem aljanna. Loolu mooy jikkoy jullit, mbokkum jullit. Loolu mooy rafetal, loolu mooy ak baax, loolu mooy rafetal, looloy baax. Moo tax Yàlla wax na ni wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin azim. Yàlla nee na jëf yu rafet yi nga xam ne ñu baax ñaa ngi koy def di ko rafetal du yem ak mukk jëf yu ñaaw yi nga xam ni kàccoor ya ngi koy def, du ñu yem mukk. Moo tax Yàlla mu ni yow mi ñu tooñ, yow mi ñu ñaawal, Fexeel ba tooñ ba wala ñaawal ga nga defee ko ak lu rafet. Yow fay leen lu rafet. Ku la def lu ñaaw, def ko lu rafet, def ko lu baax. Ku la wax lu ñaaw, wax ko lu baax, lu rafet. Ndax su boobaa mën naa dem ba ki la añaane wala ki la bañ dema dem ba bëgg la, ngeen doon ay xarit lool. Loolu loo Yàlla digle, waaye nag lu jafe la, mbokkum jullit. Moo tax Yàlla mu ni: wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru. Loolu ma wax day jikko la joo xam ne kenn mënu koo am ku dul ko nga xam ne muñ na lool, waaye nag kenn mënu koo am ku dul ko am cër bu mag Yàlla defal la ko muy ak xéewal, te mooy taxeek àdduna, waaye nag di taxeek àllaaxira. Kon nañu ko bàyyi xel. Waaye nag ñun ñi añaan, nan la ñuy def ba mucc ci añaan? Faw ñu sellal ci Yàlla, faw ñu sellal ngir Yàlla, jëf-jëf ju baax lépp ngir Yàlla, jëf-jëf jëf ju rafet lépp ngir Yàlla, bañ a am benn ngistal bu ñuy dugal ci sunu xol, wala lu ñuy wax te gëmuñu ko, wala lu ñuy jëf te gëmuñu ko. Faw ñu sellal ngir bu ko defee borom bi tabaraka wa taala mën ñoo muccal ci loolu. Comme ni nga xamante ne bii bëgg nañu sunu bopp, noonu la ñuy bëggee sunuy mbokk. Loolu la ñuy fexe ba du ñu añaan, moom lañ ciy muccee. Li nga bëggal sa bopp, bëggal ko sa mbokkum jullit. Feesalal sa xol ni bëgg samay mbokki jullit. Moo tax Ibnul Qayyim nee na bëgg sa mbokkum jullit dafay ubbi ci jaam bi buntub jàmm, waaye dafay def ab xolam mu nekk xol bu set lool, du am benn añaan, du am benn mbañeel. Teyit wala yanju min azabillahi illa man ata Allah bi qalbin salim. Mbugalum Yàlla kenn mënu caa mucc lu dul ku ñëw yowmal qiyaam indi xol bu set, xol bu sell la. Waaye it nuy faral di jàng alquran lu baree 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 bari, di ko settantal te di ko bàyyi xel bu baax, ndax borom bi tabaraka wa taala nee na: yaa ayuha nnaasu qad jaatkum mawizatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur. Yéen nit ñi, Yàlla nee na indil naa leen téere boo xam ne waare mi ngi ci de, mën ngeen cee xool xam ci seen diine ak li baax ak li bon, mu jógee fi seen borom. Waaye nag téere la boo xam ni day faj li nekk ci seeni xol ci ay ñaaw-ñaaw ak ci ay mbon mbon mbon. Kon ki nekk di jàng alquran ak di ko jëfee fu mu toll, day dem ba xolam set wecc, du am benn mbañeel jëm ci jullit ñi. Loolu lañ ko bàyyi xel. Waaye it li bokk na ci li tax ñu mucc ci añaan, nu xalaat mbugalum Yàlla subhaanahu wa taala ci lor jullit ñi. Képp kuy lor ay jullit, na nga xalaat mbugalum borom bi tabaraka wa taala, ndax añaan ki koy def day lor ay jullit, day wër di yàq seeni der ak di leen tuumaal, te loolu borom bi teg na ci mbugal mu metti. Fekk ñu ngi koy xalaat di ko bàyyi xel, dana tax ñu mën a mucc ci añaan. Noonu la ñu waree nag nuy ñaanal sunu bopp, di ñaanal sunuy mbokki jullit, di ko bàyyi xel bu baax, ndax Yàlla wax na ci alquran ni: walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquuna bil iman wala tajcal fi qulubina xillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Yàlla day nee na ñi nga xam ne ñëw nañ gannaaw muhaajiroon yi ak ansaar yi doon ay jullit, dañuy wax ni: yow Yàlla, jéggal ñu suñuy bàkkaar te jéggalaaleel suñuy mbokki jullit yi nga xam ne ñoo nu jiitu woon ci gëm Yàlla. Te it yow Yàlla, Yàlla boo def suñuy xol benn mbañeel wala benn sibeel wala benn iñaan ñeel mbokk yi nga xam ne ñoo gëm Yàlla. Yàlla nag ñu jéggal te yërëm ñu. Yàlla mu ne jullit ñu baax ñi loolu la ñuy wax, dañuy ñaan duñu am benn iñaan, dañuy ñaan duñu am benn xol bu bon wala benn xol bu tilim jëm ci seeni mbokki jullit. Loolu nañ ko bàyyi xel, mbokk yi. Kon lii ab fàttale la woon boo xam ni nu ngi ko dippee yóbbulu bis bi, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu musal ñu ci añaan ak képp kuy añaan, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu sellal sunuy xol, def ci mbëggeel ci jullit ñi ñépp, def ñu ñu doon benn, ñu doon ñu ragal Yàlla. Yàlla saxal ñu ci siraatal mustaqim ba keroog ñu dajeek moom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.